Abdul Baari la tudd, muy firi jaamu aji bind ji. Alxashmaawiyu kay ko jóg Hashmaawiya, maanaam dëkk ba mu dëkk foofee ca dëkk ba ñuy wax Misra, dañ ko ca askan jëmee ca, moo tax ñu naa alxashmaawiyu arrifaiyu. Raximahu yàlla na ko dollee yërëm allahu yàlla taala kawe na. Sa'alani laaj na ma baadul asdiqaa lenn ci xarit yi an amala ma jëf muqadda matan téere bu ñu mën a tàmbalee. Daañ jàng muqadda matan, daañ jàng muqaddi matan. Muqadda matan lu ñu jiital muy téere bu ñu mën a tàmbalee rek fil fiq yi ci fiq, ala madhabil imaami ci ngirum ilimaan ba malikin malik ibni anasin ki doomi anas radiya yàlla na doolee gërëm allahu yàlla anhu walis ko. Fa ajabtuhu te ma tontu ko ila dalika jëm ci loolee raajiyan mbir may aji yaakaar li sawaabi ñeel ab yool. Xëy na daa am ko doon bind téere bi tàmbalee ko ci xaala cheikhu al imaamu al aalimu al allaamatu, waxin woowu mel ne ne moom mi taalif du ko waxal boppam. Xëy na ka sotti woon téere bi rek moo bind loolu. Moom ci boppam nag Abdul Bari kon la tudd, dëkkoon ca Hashmawiya foofe ca Misra. Li wax nag mooy kenn ci xarit yi daa sàkku ci man ma taalif téere bu ñu mën a tàmbalee jàng fiqu Malik. Ah, ma nangul ko nag li mu sàkku ci man te ci yaakaar yàlla nangul ma te fay ma ci tuyaaba. Moom nag daa jekki-jekki tàmbalee ci wax yi nga xam ne ñooy firi njàpp. Baabu nawaaqidil wudu'i, li moo di buntub way firi njàpp. I'lam xamal waffaqaka yal na la tawfiqal allahu yàlla taala kawe na ne anna nawaaqidal wudu'i naka way firi njàpp xalaa qismayni nekk na ci ñaari xaaj, ahdaasin ay toj wa asbaabi ahdaasin ak sababi ay toj. Nee na yi firi njàpp dañ koy def ñaari xaaj, am na ci yoo xam ne ay toj lañu, am na ci yoo xam ne dañuy sabab ay toj. Ndax am na ci yaar yoo xam ne sax duñu ay toj, duñu sabab ay toj, te mooy ashakku war riddatu. Fa amal ahdaasu ndaal toj ya fa xamsatun juróom la, salaasat ñett minal qubuli ñu ngi bàyyikoo ci sawukaay. Wax yee ñoom al madyu mooy madyu, wal waddiyu ak waddiyu, wal bawlu ak saw. Was naa ni yaar mina duburi ñu ngi bàyyikoo ci buntu suuf, woowu maate ñoom ñaar al ghaitu mooy xayta, war riixu ak aw gelaw. Jëmmi toj yi dëgg-dëgg moom nee na juróom la, am na ci yett yoo xam ne day bàyyikoo ci sawukaay. Ba ci jëkk mooy al madyu. Madyu day nekk ndox mu weex te du far, ngi ëpp a génn ci su góor gi dee xalaat jotek góor gi jigéen, mbaa muy foog jigéen, mbaa mu di ko xool xool bu yàgg ba am ca bànneex ba sawukaayam jóg, xëy na ndox mu weex moomu génn, dana toj njàpp. Fu mu ko taq itam mu war koo raxas ndax sobe la. Te it kum génn ci moom dañ koo digal mu raxas sawukaay ba fa mu saxee ba fa mu yem, doonte taqu ci itam rek ndigal la luñ ko digal. Alwad yu moom it ndox mu weex la waaye moom day far. Li ci ëpp nag ku tawat ba deretam wàññiku, mbaa ku seere ñàkk dem ci wana wa ab diir, mbaa ku amee sedd, xëy na muy def bu sawee ba ci mujjug saw ma ndox mu weex moomu te far génn. Bu génnee ci mujjug saw ma nag mu raxas ko te génnaatut dana ko noppal. Waaye nag bu demee bay jàpp mu génn wala mu jàpp nopp mu génn moom dana Toj njàpp ma. Albawlu saw nag moom miin nañ ko, moom it dana toj njàpp. Kon yett yooyu, mas yu, wadd yu ak saw, ñooy génn ci sawukaay tey toj njàpp. Am na yaar yu génn ci buntu suuf, muy xayta ak ngelaw liy bàyyikoo ci buntu suuf. Yooyu yaar ba tey daañu toj njàpp. Waaye nag jàppal ne yii yëpp kat, loo ci xam ne ak wéradee koy tax a génn, yii daal loo ci xam ne kooko daa wéradi ba na muy génn ca moom mëneesu koo takk, te it jamono ju ne noonu la koy def, mbaa la ëpp ci jamonoom noonu la koy def, mbaa ku xaaj jamonoom ñaari xaaj, benn xaaj ba noonu la ko cay def, kon dara du ca toj njàppam. Balaa toj njàpp rek di ko dikkal la gën a néew ci jamonoom. Kon nag yooyu bu dee génn ci kaw ngànt noonu ñu ko waxee, mën nay jàpp sax yooyu génn, ndegam Yàllaa ko ko nattoo, mënu ca dara. Waaye nag bu fekkee ne wér na, kon yii moom saa yu génnee dana toj njàppam. Manees naa takk foofu ne itam nag sépp sobe soo xam ne bis bu ne mu génn ci moom ci guddi gi mbaa ci bëccëg bi, taq ci yaramam mbaa mu taq ci ay siram, jégal nañ ko ko, mën na koy julliwaale saa yu nekk. Wa amma asbaabul ahdaasi, ndaal sababi toj ya, fa nawmu moo di nelaw. Wa huwa moom xala arbaxati aqsaamin, nekk na ci ñeenti xaaj. Tawilun aji yàgg, saqilun ji aji diis, yanqudu dana firi alwudu a njàpp ma. Qasirun aji gàtt, saqilun ji aji diis, yanqudu dana firi alwudu a njàpp ma. Aydan ba tey, qasirun aji gàtt, xafiifun ji aji woyof, laa yanqudu du firi alwudu a njàpp ma. Tawilun aji yàgg, xafiifun ji aji woyof, yustahabu def na sopp minhu ci moom alwudu a njàpp. Yi nga xam ne duñu ay toj waaye dañ koy sabab, dañ cay boole lépp lu ko tàggaleeg sagoom. Jamono mu tàggoo sagoom mën naa am mu def fa luy toj njàpp te du ko yëg. Wala moo tax kon ñu wax ne kon bu sago sa dellusee rek na jàppaat. Dafa tàmbalee ci nelaw nag. Nelaw nag ñeenti xaaj la ko def, te it moom la. Nelaw yu diis yaar la, nelaw woyof yaar la. Nelaw yu diis mooy yoo xam ne àgg na ci ku wax fi moom kàddu gu xumb du ko yëg, li mu yor ci loxoom bu rotee du ko yëg. Yooyu nelaw moom mën naa yàgg, mën naa bañ yàgg, waaye yaar yëppay toj njàpp. Nelaw yu woyof nag mooy yi nga xam ne ku wax fi moom kàddu gu xumb mu yëg ko, li mu yor ci loxoom bu rotee mu yëg ko ak yu demee noonu. Kooku nag moom itam mën naa yàgg, mën naa bañ yàgg, waaye amu ci benn bu toj njàpp. Xanaa rek nag bu ca boolee yàgg moom daañu ca sopp jàpp, ne njàpp waru ca benn yoon, waaye ndegam yàgg na boole ca nag sopp nañ ci rek jàpp. Wa minal asbaabi bokk na ci sabab ya allati ya nga xam ne tanqudu danañu firi alwudu a njàpp ma, zawalul xaqli rëccuk xel, bil junooni ci ak ndof, wal ixmaayi ak xëm, wa sukri ak màndi. Bokk na ci nga xam ne day tax nit tàggoog sagoom mooy dof, rawante na say. Koo xam ne ak ndof dikkal na ko wala mu say ba say ma jeex, fekkee fekkoon na mu jàpp itam na jàppaat rek moo gën a wóor. Xamit noonu la, ku xam ba xam ga jeex na jàppaat rek. Màndi it yaar la, mën naa màndi ci lu araam, mën naa màndi ci lu dagan, waaye lu mu ci mën doon rek moom dana yàq njàpp ma. Fi ñu wutee rek mooy màndi gu araam day am bakkaar, màndi gu araamut amut bakkaar rek. Màndi gu araamut mooy lu mel ne naan am soow xamutoon day màndal mu far ko màndal, mbaa Naan garab rek daal di bilimbaane mel ne ku màndi, yooyu yëpp moom araamut sax, waaye du tee rek na jàppaat. Wa yantaqidu dana firiku alwudu njàpp ma bir riddati ci murtad wa bi shakki ak ci sikki sàkk fil xadasi ci am toj. Ar riddatu mooy nekk ci lislaam gannaaw ba mu wax mbaa mu def lu ko ci génne. Kooku nag bu ko fekkoon jàpp ñu wëlbatiku waar ko ba mu nangoo tuub ñëwaat ci lislaam it du tey njàpp moomee moom yàqu na. Sikki sàkk nag mooy mu wóor ko ne moom jàppoon na, waaye léegi nag xamul ba xam njàpp moomu toj na wala tojut. Dañuy jàpp li gën a wóor ne ko toj na rek wuti waatal meneen. Lu may nag am xelam moo baaxut, bis bu ne guddeeg bëccëg lu néew néew dana ko ci dal benn yoon te du génnal. Kooku moom bu dee sikki sàkk ci njàpp itam na ko téye rek bu baax, ndax day indi alwaswasa muy jax-jaxi xel, te kooku day yàq diine. Wa bi masjid zakari ak ci laal zakara al muttasili say aji jokku bi baatinil kaffi ci biir teng la, aw bi baatinil asaabihi wala ci biir baaraam ya, aw bi jambay himaa wala ci seen yaari wet ñoom ñaar, muy wetu teng li ak wetu baaraam yi, walaw bi usbuhin ak doonte ci baaraam la, saidin bi aji yokku in xassa ndéem yëg na. Ba tey góor bu laalee sawukaayu boppam te fekk mu taq ci moom, tam laale ko li xong ci téng li mbaa wetu téng li mbaa li xong ci baaraam yi mbaa wetu baaraam yi te laal ci jëmm ja, kon jàppam dana toj. Waaye bu laaloon sawukaayam fekk mu dagg dal fee du tax njàppam toj. Bu laaloon sawukaayu jàmbur du tax njàppam toj. Bu laalee sawukaay boppam waaye da koo laale la ñuul ca téng la mbaa la ñuul ca kaw baaraam ya ba tey du toj. Te it mu laal jëmm ja, bu laaloon ci kaw silib mbaa kaw tubéy, lu silib sa mbaa tubéy ja yaraax yaraax du tax njàppam toj. Waaye nag su xasee laale téng li la ca xong mbaa baaraam yi la ca xong, doonte sax day baaraamu ndolleen, di ki Yàlla da ko saxal ci benn loxo bi juróom benni baaraam mbaa juróom-ñaar, baaraam ba yokk mi benn muy ñaar, bu fekkee ne dana ci yëg na mu yëgee ci ci des, nga xam ne tey bu lakkoon mu metti ci moom ni nga xam ne moom la mettee ci des, kon baaraam yépp yam, bu mu ci laale ca la xong rek ci baaraam yi muy juróomi cosaan yi muy yecci yokku, njàpp ma dana toj. Bu fekkee nag baaraamu ndooleen ba du ci yëg dara dara nag, kon bu ci laalee sawukaay ba itam du tax njàpp ma toj. Wa bil lamsi ak ci laal ga, wax wate moom laal ga xalaa arbaxati aqsaami nekk na ci ñeenti xaaj. In qasada ndem jublu na allazata bànneex wa wajadaxa te mu am ko fa alayhi war na ko alwudu jàpp. Wa in wajadaxa ndeem am na ko walam yaqsitha te jubluwu ko woon fa alayhi war na ko alwudu jàpp. Wa in qasadaha ndem jublu woon na ko walam yajidha te amu ko fa alayhi war na ko alwudu jàpp. Wa in lam yaqsid ndem jubluwut allazata bànneex walam yajidha te amu ko fala wudu kon déet jàpp alayhi di ko war. Ba tey góor mbaa jigéen koo ci xam ne jàpp na wa noppi laal moroom ma dana di andi tojum njàpp, waaye nag laal googu mën nga koo def ñeenti xaaj. Bi ci njëkk mooy ba muy laal bëgg bànneex a taxan muy laal, te it am na ca bànneex ba, kon njàpp ma toj na. Ñaareel bi mooy ba muy laal jublu ci woon bànneex, waaye far na ci am bànneex, kooku ba tey toj na. Ñetteel bi mooy ba muy laal da caa jublu woon bànneex, amu ko ci nag waaye xasan na ko ci jublu moom ba noppi, ba tey kon njàpp ma toj na. Kon jàppal ne laal bu jubloo bànneex rek moom mu am ko ca Ak mu ñàkk ko ca am, lu mu ci mën doon njàpp ma toj na. Kon loolu yaar la. Da nga ci boole nag jublu ci woon bànneex waaye far na ko ci am, kooku toj na. Mu des benn rek moom moo leen ñeenteel du toj, mooy laal ga jublu ci woon bànneex te itam amu ca bànneex, niki mu fóonanteeg moom ñu laalante, waaye tàggoo rek lañ jublu woon ca fóonante ga mbaa laalante ga. Kon koo ci xam ne amoo ca bànneex rek sam njàpp du toj. Wala yan taqidu du firiku alwudu njàpp ma bi mas ci duburin ci laal buntu suuf, wala unsayayn du caageenu yaari waa Yàlla, wala bi massi farji saxiratin du caageenu ci laal sawukaayu xale bu jigéen, wala xay in du caageenu wàccu, wala bi akli laxmi jazorin du caageenu ci lekk yàpp galeem, wala xijaamatin du caageenu nàmptalu, wala fas din du caageenu gàjj. Gàjj maanaam xotti ak sa diit ndax génn ci deret ju wéradi ndax fajtal ko koy wax gàjj. Wala bi xaxatin du caageenu ci xàqtaay maanaam reegu am kàddu fii salaatin ci biir julli. Wala bi masimraatin du caageenu ci laalu jigéen farjaha sawukaayam ba. Waqiila waxees na ne in altafat ndem lonkal na baaraamam fa xaleha kon war na ko alwudu njàpp. Wallahu Yàlla nag alamu moo xam dëgg-dëgg. Day wax nag yi nga xam ne du toj njàpp. Bu mu njëkk a tudd mooy laal buntu suuf bi, moom du toj njàpp. Ba tey góor laal bantu sawukaay bi mooy toj njàpp, waaye laal ñaari waa Yàlla yi ba tey du toj njàpp. Ba tey bu laaloon sawukaayu xale bu jigéen boo xam ne dafa gone gone ba kenn mënta am ci moom bànneex, kon fu mu ko mën di laal doonte sawukaay bala laal it moom ma laal sawukaayu xale bu jigéen boobu du tax njàppam toj. Dañ cee teg nag walaw qasada al lëddata aw wajadaha, doonte laal ga da caa jublu bànneexu mbaam am ko ca it du tax njàppam toj. Ba tey jàpp ba noppi wàccu, wàccu ma du tax njàpp ma toj. Ba tey lekk yàpp gëléem am na addis yu ko indi wax ne day toj njàpp, waaye bu dee ci yoonu Maalik moom jàpp noppi lekk yàpp gëléem du tax njàpp toj. Jàpp noppi nàmpatalu itam du toj njàpp. Jàpp noppi gàjj aw yaramam du toj njàpp. Jàpp noppi dem bay julli ree ca reegu am kàddu, jëmmi julli gi rek mooy yàqu ndax reegu am kàddu ga, waaye jëmmi njàpp ma ci boppam xaqtaay ga mbaa reegu am kàddu du ko yàq moom njàpp ma. Jigéen nag bu laaleeb sawukaayam dañ caa wuute, ñu ëpp dañ ne ak nu mu ko mën di laale rek moom njàppam du toj. Am ñu wax ne nu mu ko mën di laale rek njàppam toj na, waaye loolu moom néewaa nañu ko wax. Am ñu teqale ne bu fekkee dafa lonkal baaraamam ci biir mbaa mu ngëb ca kon njàppam dana toj, waaye bu fekkee ne dafa laal noonu ci kaw rek moom njàpp ma du toj. Baabu aqsaamil miyaahi, lii mooy buntub xaaji ndox ya allati ya nga xam ne yajoosu dana dagan min xaa ci ñoom alwuduu njàpp ma. Daa bëgg a wax xeeti ndox yi nga xam ne manees na caa jaamu Yàlla, muy njàpp mi mu wax, muy cangaayul jaamu Yàlla ak yóbbu ca wana wa ak dindi sobe, ndox ma koy man ak ma ko dul man lay bëgg a wax. I'lam xamal waffaqaka yal na la tawfiqal allahu Yàlla taala kawe na ni anal ma anaka ndox ma xalaa qismayni nekk na ci ñaari xaaj, maxlootin mu ñu jaxase wa xayri maxlootin ak mudul mu ñu jaxase dara. Fa amma xayrul maxlooti ndaal mudul man jaxase dara fa huwa moom taxoorun ab laabaakoon la. Wa huwa te moom almaa mooy ndox ma al mutlaqu ma di muñ boyal, Yajuus dana dagan minhu ci moom alwudu njàpp. Sawaun way yemoo la nazala moo xam wàcc na mina samaa yi tukkee ci asamaan aw nabaxa wala mu balle minal ardi ci suuf. Nee na ndox day ñaari xaaj, ndox moo xam ne am na lu ca rax ak ndox moo xam ne dara raxu ca. Ndox mi nga xam ne nag moom dara raxu ca, na ko Yàlla bind rek noonu la mel, moom la ñu wooyee ndoxum mutlaq. Moom ci lañ mën a jaamoo Yàlla, moo xam jàpp la, moo xam sangu farata la, moo xam yóbbu ci wana wa di ko dindee sobe la, mbaa boog raxas fu am sobe ci yaram mbaa ci yére yépp rek, ndox moom moo koy man. Moo xam daa bàyyi ko ci asamaan mbaa mu ballee ci suuf. Wa amal maxlootu ndaal ma ñu jaxase, isa taxayyara ndem soppiku na ahadu aw saafihi kenn ci meloom ya, ak talaasat ya di yett, lawnihi te mooy kulóoram mi aw meloom, aw taamihi wala cafkaam, aw riixihi wala xetam ga, bi shay'in ci dara, fa huwa kon moom xalaa qismayni nekk na ci ñaari xaaj. Taaratan léeg-léeg yaxtalitu dana jaxasoo bi najisin ci sobe, fa yataxayaru te muy soppikoo bii ci moom, wala maaw kon ndox ma najisun aji sobe wala kem sobe la, laa yasixu du wér min fu ci moom alwuduu njàpp. Wa in lam yataxayyar ndem soppikoo bii ci moom, fa in kaana kon ndem nekk na almaaw ndox ma xalilan di aji néew, wan najaasatu te sobe sa nekk ba tey xalilatan di aji néew, ku di kon sibeef alwuduu njàpp min fu ci moom al mashhuri ca lañu siiwee. Mu ñëw nag ci ndox moo xam ne dafa am lu ca dem te bokku ca. Bu fekkee ndox am na lu ca bokkul lu ca dem ba melowa soppiku mbaa cafka ga mbaa xet ga, kon ñu seet ba xam la ko soppi sobe la wala du sobe. Bu fekkee sobe moo dem ca ndox ma bañ mën ko caa xàmmee ca melowa mbaa cafka ga mbaa xet ga, niki deret moo ca dem wala sàngara mbaa saw mu aay mbaa xayta yu aay. Li tax ma wax saw mu aay mbaa xayta yu aay mooy dafa am saw moo xam ne aayut, am xayta yoo xam ne aayut. Kon daal ndox mi la ko soppi bu fekkee ne sobe la te mën nañ ko caa xàmmee, kon jëmmi ndox ma moo jëmmi sobe ñoo yemoo, dañ koy tuur te raxas ndab la buñ ko bëggee jëfandikoo. Kenn du ko mën a jëfandikoo ci wàllug jaamu Yàlla, kenn du ko mën a jëfandikoo ci wàllug aada, ni ki togge mbaa naan mbaa dara, xanaa rek mënees na ko suuxate mbay mbaa garab. Su fekkee ne nag wóor nañ ne ndox mi sobe dem na ci waaye mën ñu ko caa xàmmee ci genn wet ndax sobe sa daa néew, kon ñu seet bu fekkee ndox ma daa néew nga xam ne boo dee jàpp daa yem ci jàpp wala boo dee sangu daa yem ci sangu, kon soo amee meneen rek ñu sib ko bañ nga jëfandikoo ko, waaye su fekkee amoo meneen kon mën nga koo jëfandikoo. Su fekkee ndox ma daa bari woon nag moom tuut sobe dem ca nga xam ne mënees ko caa xàmmee sax, kon moom deesu ko sib. Bu ndox ma néewee kay yem ci jàpp mbaa yem ci cangaay la ñuy wax, bu ca sobe demee te mënu ko caa xàmmee ñu sib ko, waaye ndegam ndox ma daa bari moom kenn sibatu ko. Wa taaratan léeg-léeg yaxtalitu dana jaxasoo bi taahirin ci aji laab, fa yataxayyaru te muy soppikoo bii ci moom. Kon fa in kaana ndem nekk na ab taahiru aji laab ja mimma di bokk ci la nga xam ne yum kinu dana jàppandi al ihtiraasu wattandiku minhu ci moom, kalmaa yi ni ki ndox ma al maxlooti ma di muñ jaxase bi sanfaraani ci sanfaraan, wal ward ak ward, wal xajiini ak mooñ, wa maag la nga xam ne ashbaha niru na zalika loolee, fa haadal maaw mi la ndox taahirun aji laab la fi nafsihi jëmi boppam, fi nafsihi xayru mutahirin waaye nag du aji laabal li xayrihi ñeel lu dul moom. Fa yustaamalu def na ko jëfandikoo fil aadaati ci aada yi min tabaxin ci togg wa xajinin ak mooñ wa shurbin ak naan wa naxwi zalika ak lu mel ne loolee wa naxwi zalika.
Mu teg ci wala yusta amal, waaye def ko jëfandikoo fil ibaadaati ci jaamu Yàlla yi, laa fi wudu'in du ci am jàpp, wala fi xayrihi du caageenu ci ludul moom. Wa in kaana dem nekk na nag mimma di bokk ci la nga xam ne daa yumkinu du jàppandi al ihtiraasu wattandiku ga minhu ci moom, kalmaa ini ki ndox al mutaxayiri may aji soppikoo bi sabaxati ci suufus xorom, awil xam ati wala ban, aw naxwi zalika wala lu mel ne loolee, awil jaari wala aji daw ja, xalaa maadini zirniixin ci mbellum zirniix, aw kibriitin wala mbellum almet, aw naxwi zalika wala lu mel ne loolee. Fa haza lii kulluhu léppam taxurun ab laabaakon la, yasixu dana wér min hu ci moom alwudu njàpp, wallahu Yàlla alam moo xam dëgg-dëgg. Kon ndox mi la ko soppi bu dee sobe moom leeral nan ko, mu des nag la ko soppi moom ndox mi bu dee lu laab danga koy def ñaari xaaj. Léeg-léeg la ko soppi tey lu laab ma ne son na ko moytu ndax moom ndox amuñu genn jote, buñ jotee rek sabab moo leen boole, su boobaa moom dana yàq ndox ma ci wàllu jaamu Yàlla ni ki jàpp mbaa sangu cangaayal jaamu Yàlla mbaa dindee ko sobe ci yaram mbaa ci yére mbaa ci jullikaay. Waaye nag des na ca mën a def jëfi aada ni ki togge wala naan ak sangoo sangum tuwaal ak yu demee noonu. Su fekkee nag la soppi ndox ma Yàllaa ko boole ndox neexuta tàggale ni ki suuf, fekkee ne suuf sa ndox may génne day ban bu xong coy wala ban bu ñuul kukk, ndox mu mel noona du tee ndox mu baax. Bu fekkee ne it foofa daa am xorom, ndox mi saf xorom du ca wàññi dara. Mboole matière yi nga xam ne Yàllaa ko liggéey Yàlla ci suuf si ci coobareem ni ki mbellum zirniix, ay doj la yoo xam ne day puur te am, wala lim wax mbellum almet, yooyu yëpp rek loo ci xam ne daa nekk fa ñuy génne ndox ma wala ndox mi wal romb ko ba tax ndox mi soppiku du ca wàññi dara. Ba tey lu dend ak ndox ma niki medd wala fu ñuy defare ay der mu xeeñ tax ndox ma xeeñ waaye laalu ko du ci yàq dara, wala ndox mi yàgg ba am ay wallax njaan wala ay wert wert ñu koy wax mbaalaa mbaal, wala mu jekki-jekki rek daal di xeeñ ndax yàggaay ba, yooyu yëpp du yàq dara ci ndox ma. Mënees na caa def mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, muy jàpp, muy sangu, muy dindi sobe. Baabu faraidil wudu'i, lii mooy buntub faratay njàpp, wa sunanihi ak ay sunnaam, wa fadailihi ak ay ngëneelam. Day bëgg a wax faratay njàpp ak sunnay njàpp ak ngëneeli njàpp. Fa amma faraidul wudu'i, ndaal faratay njàpp ya, fa sabaxatun juróom-ñaar la. Anniyatu moo di yéene hinda xaslil wajhi faraxas kanam ga. Faratay njàpp juróom-ñaar la. Bi ci njëkk mooy yéene. Yéene mooy dogu ci def faratay njàpp mi. Bu tolloo nag ci raxas kanam, raxas ba jëkk ca lay teewloo yéene ji, ndax raxas kanam moo njëkk ci farata yi ci bu dee rek ci wàllu jëf. Kon nag buy raxas kanam raxas bu jëkk ba foofu lay teewloo yéene ji. Mën naa teewlu yéene joox faratay njàpp mi ndax Yàllaa ko farataal ci moom. Mën naa yéene daganlu lépp luñ ko aaye woon ngir ñàkk jàpp mu mën ko ci njàpp mi. Ba tey mën naa yéene yëkkati toj ma nga xam ne moo ko tax di jàpp. Waxasul wacci ak raxas kanam. Raxas kanam farata la. Raxas bu njëkk ba nag bu fekkee daj na te mat, farata ja mat na, raxasu ñaareel ba ak bu ñetteel ba ngëneel lay doon. Bu fekkee raxas bu njëkk bi dajut mbaa matul nag, bu ñaareel du mën a ñàkk. Bu ñaareel tam bu dajee te mat, bu ñetteel ba ngëneel la. Bu mu fàtte ne nag Ba muy raxas kanam gi ci raxas bu jëkk ba, foofu lay teewloo yéene ja, du bàyyi ba àgg ci raxasu ñaareel ba. Ndax raxas bu njëkk bi niñ ko waxee bu dajee te mat mooy farata ja, bu ko weesoo door a yéene, day mel ne kon weesu na bérébu yéene ba. Waxasul yadayni ak raxas yaari loxo ya ilal mirfaqayni ba ci yaari conce ya. Ñaari loxo yi benn bu ci ne mu raxas ko tàmbalee ca cati baaraam ya ba ëmb conce ya tuuti, farata la. Ba muy door a tàmbalee njàpp raxasoon na loxo yi ba ci tikku jara yi mbaa fa ñu takk montar, waaye du tee nag bu tolloo ci raxas loxo yi day tàmbalee waat ca cati baaraam ya ba ëmb conce yi tuuti, te bañ a fàtte xalil baaraami loxo yi, muy diggante baaraam bu nekk moroom ma dafa xaw a soree, mu nemmi ko ko raxas ko bu baax. Ndax loolu am nañu ko wàññi farata, am nañu ko wàññi warugar.